Rek tuuti ndax lu ma sëriñ bi doon yóbbante di ko doxlu fan yi, di ko yóbbante Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo yor maire bi. Loolu mooy dëkk bi nit ñi xam nañ ne tumuraanke bi xaw na fay métti ak ñàkk liggéey bi. Te Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne li gën a mën a yàqu société mooy aw xeet wu toog te defuñ dara. Kon nag loolu itam Sëriñ Tuubaa dafa digle jaamu Yàlla ak liggéey, liggéey tàbbi ci biir jaamu Yàlla. Kon nag loolu ñu ngi digal commune bi nuñ mën a fexe ba gën a tasaare liggéeyukaay yi, rawatina marché yi ci quartier yi, ndax nit ñi dañuy jóge fu sori duñ mën a agsi. Ñu fexe ba mu gën a yaatu ci biir dëkk bi, seet ñoom nuñ ko nase organiser ko ba nit ñi di ci gën a mën a liggéey, mu gën a ña gën a sori itam mu gën a yomb ci ñoom. Loolu sëriñ bi nga koy yeesalaat, joxe woon na ci ndigal, waaye ñu ngi koy fàttali ñoom itam lañ ca war a dox ñu dox ko.